Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ñaari ponk, mooy kii ñuy wax ministre bi ñuy wax Serigne Gueye Diop. Kàddu yi nga xam ne xañ na yëkkati na ko te mu xaw a indi tuuti benn kii, benn polémique. Moom sax dellusiwaat na ci ginnaaw wala gën na ci indi leeral. Bi nga xam ne moo ko ñaareel nag mooy bu Barthélemy Dias bi nga xam ne man sax ci boobu laay tàmbalee, muy Barthélemy Dias. Barthélemy nag, mbiram yi ne mu demee, nga xam ne jël nañ député gi nga xam ne yore woon na ko ci assemblée, jëlaat li nga xam ne moo di maire bi. Li ko dal daal lu xaw a tiis la. Man dëgg-dëgg, bu dee ci wàllu yoon, xaw ma yoon nan lay doxe, xaw ma yoon, mais ci wàllu émence ak wàllu ay jëfin, ay acte yooyu moom dëgg-dëgg metti na ma. Metti gi nag lu mel nii moo ma daloon ci Ousmane Sonko ba ma bokkoon ci xeex bi, jàppale ko, ndax man toujours loolu daf ma xaw a ñeewante loolu. Ku ñuy néewal doole nii daf ma naqari, neexuma dara, rawatina sénégalais yi tamit loolu daf leen a kii. Xam naa benn kii rek laa ciy tiirelu attention, mooy ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi, nan xam ne li leen jox nguur gi loolu la doon leen néewal doole, tooñ leen ba tooññar bi leen ñu nit ñi tafu ci seen wet. Loolu dañ leen di wax ne leen ngalawaay bu leen fexe ba mu dal leen, ndax ña fi jële woon ñooñu Macky Sall jële fi Ablaye Wade, ñooñu ñi ngi fi. Ñi fi jëlee tamit Macky Sall ñi ngi fi. Ñi leen fi jële woon, ñi leen fi fal, ñooñu it ñi ngi fi. Te ñoom it yu mel noonu rek lañ leen di moytuloo. Mooy kon lu ngeen ci man ci moytu lu mel noonu ngeen moytu, ndax Barthélemy leen ko def ci biir campagne bi. Dëgg la, man kaa yi ni mu demee yëpp du ma nekk di répéter, ñun Sénégalais ñëpp ñoo ko gisandoo. Bu nu jàppee ci ay lu toll ci ay sécurité wala ñu àndoon ak moom, 80 nangam personne jàpp nañ leen ci. Yàlla dogal ki ci mujj bu yàggul la faatu, ñàkk bakkanam, muy lu triste. Ñu téye ay otoom, mu ñëw campagne dem, Yàlla dogal mu am ñetti député, mu génn, ñu raje dis dikk député am nangu ko. Ñuy waxati ñu indiwaat li nga xam ne mooy diggante moom Njaga Juuf, mu dindi xaalis fay ngir mu demati di defati li nga xam ne mooy conférence de presse, ñu dem police fekk ko fa. Yooyu yëpp nag man du ma wax ne lii mooy yoon, lii du yoon. Acte yi laa wax ak image yi, yooyu day metti ci xol la, day metti. Ma jàpp ne lu ci nekk rek am na nun ko gënoon a mën a defee noo xamante ni donte dina ñaaw, dana kii. Ndax xam nga sëñ bi, nit nga nangu fi teraangaam nekk ne ko dootoo amati teraanga, wala sa teraanga yi nga doon jël di ci dundal sa njaboot, te loolu day mbirum Yàlla. Nit ki li muy yor ak li muy góorgóorlu di ko dundale njabootam gaa bëgg nañ ci la ci jiitu mooy mu lew, la ci jiitu mooy mu wér, waaye la ca topp mooy nit di ko jaay doole ngir néewal la. Ndax nangu googu ñu nangu meereem bi, nangu députéem, lan la ko mën a jural ci wàllu njabootam? Lan la ko mën a jural ci dundam? Te ku nekk xam na ne député bi moom defu ko boppam, dañ ko koo fal. Maire bi defu ko boppam, dañ ko koo fal. Ànd ak yooyu yëpp, ku nekk xam na ne mook Ousmane Sonko seen diggante neexoon na ba àgg ci doomu ndey ak xaritoo, mënta dem ba mu paase ni Ousmane Sonko ak Jomaay doon jokkalante doomu ndey, doomu ndey, doomu ndey. Bu kii amee lu ko wokk kee mu xuri kee, ñoom ñëpp ñu àndandoo woon doon Yàlla boole leen ci génération, ñu bokk doon ay gone. Bu dee wàllu politique, Barthélemy moo ci njëkk, moom moo njëkk expérience. Lii ñuy wax ci Barthélemy di wax ne Jomaay dafa jóge ci kaso ba ñëw doon kii, moom mi bi muy doon député ci kaso bi la jóge. Te Macky Sall mi nga xam ne àndul woon ak moom, te Bakki ku dëgër la, Barthélemy ku dëgër la. Macky Sall bi mu ko làngee dafa waxoon ne bëggul woon a gisee ak moom sax, waaye xam na ne àdduna da ngay mer.
Di wax ne diw nangam duma ko jéem a def, mais yooyu yëpp boo seetaatee sa xol da ngay yëg ne jaaduwul. Am réew mënoo yor mairie Sénégal jubóowut ak ki yore président bi, loolu dalay néewal doole te loolu jaaduwul. Te Barth dafa mel ni li mu yor mairie bi lépp sax, muy état bi ak état ba fi jiitu, taxul ñu soutenir ko. Waaye ànd ak loolu lépp, Sénégalais yépp mën a wax ne Barth liggéey na moom, gis na mu dem. Dem na ba Macky Sall mi di ko wax ne ko Barthélemy Toye Dias mi ngi liggéey, di ko wax Sampol sa doom mi ngi liggéey. Man liggéey it loolu comprendre ma, xaw ma, mais Barth ak yi muy def bari na ba ci biir Touba gii. Bi ndox mi dikkee Touba, dafa waxuma la mu yónnee fi rek, mënoon na fi yónnee ay nit ñu dikk fi defal ko li mu bëgg, mais moom ci boppam moo wàccal boppam ñëw ci terrain bi, dikk di def ay acte fu ci bari. Kër Sëñ Abdou Lahad gii, ndox mi ni mu meloon, sëñ bi moo fi indi machine boo xamante ni bu kiimaane la, am doole, moom mooy ŋàcc ko. Te kër googa ab laxat ka maire moo fa nekk. Même ab laxat bu fekkee ne du jëmmi kër ga, danoo tudd rek ne kër ga, ndax maire bi moom bu ko ab laxat yore sëriñ bi moo tax. Waaye ànd ak loolu lépp moom Dakar la jóge, te loolu da ngay wax ne waru ko woon, amu ci woon benn kii, ndax du yorewul maire Touba. Mais ànd ak loolu lépp dafa ñëw Touba, jël fi ay nit wacci leen fi ñuy pompe ndox mi ak ñu fiy liggéey. Kon yooyu ay acte yu rafet la. Ànd ak loolu lépp nag, yu mel ni daal dafa xaw a triste daal, dafa triste. Donte man Barth wax de Yàlla bëggoon naa ko, danaa ko soutenir ci wàllu man su ma gisee ku ma jàpp ne ku dëggu la ci say mbir, damay jàpp ne loolu lu kii. Te Barth vraiment xeexkat la. Fii mu agsi dëgg la, mën naa am bañ ñu ne xam-xam indiwu ko fi lool, mais aw fit ko fi indi, aw fit. Jàkkaarloo ne feek Macky Sall, jàkkaarloo feek Abdoulaye Wade, mais yu ànd ak yooyu yëpp mi ngi def. Dëgg la nag, nit ki xañ na loo ko tagg-tagg di nga gis lu manqué, ay fee yu mu am, nga yëg ne tamit am na lu mu kii. Waaye ànd ak loolu lépp, lii nu ko def moom metti na moom, vraiment metti na. Bi nu ko defee Ousmane Sonko daf noo metti woon, ndax Ousmane Sonko ban ko ko defee, waaye gis nga mbiru Yàlla. Yàlla gis nga toujours mbir yi booy xeex ak booy doxal ay kii, del bàyyiwaale même bu dee loi àdduna bi, del bàyyiwaale loi bi Yàlla bi ci biir. Ne Yàlla dafa fiir ci jaamam yi, Yàlla dafa fiir ci jaamam yi muy jox nit ñi ak di leen ko kii. Yooyu daf ko noté woon ci dundam bu yàgg, da ko noté woon avant nit ki di dund. Macky Sall, Abdoulaye Wade da koo xeex, nangu assemblée ba, Yàlla jox ko mu nekk président. Ousmane Sonko, Macky Sall da koo xeex, raje ko, jël kiyam, Yàlla def ko mu nekk député, Yàlla def ko mu nekk tey daanaka mën na ne moo fal président bi, nekk premier ministre, jiite réew mi, weesoo lengoy ak Macky Sall. Kon yu mel ni dafa jar di Yàlla def ci arbitre. Ñoom ñi ku leen waxoon di ngeen jot ci nguur gi, jàpp naa ne mënuñu laa wax waaw. Dañ doon dem rek ngir seen force ak góor, ndax nit ki moom dafa am force yoo xamante ni faaw nag boo àdduna boo ci bëggee dara nga faaw nga deewoo. Mais man yëf yi moom triste na ci man. Ànd ak loolu lépp nag, néewuma Barth moo tooñ, néewuma dañ koo tooñ, Barth dafa tooñut wala déet, loolu moom xawma ci dara. Jëmmi acte yi laa wax, acte yi liñ gis ci biir ak image yi, nit nga xañ ko jàpp nangami nitam 80 nangam mu nekk ci police ba, far Yàlla dogal ñuy wax am ko ca faatu, loolu xam nga lu triste la. Ñu àttale loo xam dossier boo xam 11 ans la am, bis bu nekk saa buñ la meree yëngal ko, saa buñ la meree yëngal ko. Macky Sall saa bu ko meree yëngal ba tey ñu yëngal ko, mu dindi cent nangam million dem fay kee. Ñuy wax mu ñàkkati député, ñuy wax ñu jël meereem, mu dem di def conférence de presse ñu fekk ko fa kii. Yii nag vraiment xawma tooñ la, xawma du tooñ, mais metti na ci nit lu ñuy teg nit teg metti na. Bu dee ci ki nga xam ne moo di Serigne Gueye Diop, Serigne moom damaa def ne dañoo war a dindi benn sant bi, ñaari sant la yore, naa ñaari sant yi moo koy jaxase. Ndax boo xoolee bi ñuy wàññi dund bi fii, communication bi mu ci def daanaka baaxul. Ngay dégg naa la mburu kii bi ciment wàññi nañ ci xawma cent nangam, mburu mi wàññi nañ ci 3 dërëm ak yooyu. Au lieu mu communiquer bu xamante ni bu kii la ba léegi fi ñu toll, boo xooloon communication mburu mi ak lii ñu wàññi woon bu delluwaatoon ba ci gerte gi fi ñu toll, ñu ngi nii nit ñi mënu nanguwunoo dem luuma yi kenn wàccu ci fi ñu toll dem si contrôler ji ñiy jënd ak ñiy jaay. Am na ci ñu béykat yu wax ne fi ñu toll sax ba jonne tey amuñu benn kii buñ leen wàcceel foo xam ne boo fa demee mën a jaay si gerte. Boo demee ci luuma yi nga xam ne moo am luuma yooyu dañ leen di kar, Di jënde gerte gi ay 275 wala 250, amuñu pexe. Nit ki bay ba ngoon ba gerteem ñor, mu war koo jaay, yore ay bor, yore lu mu war a dundee. Kooku bu gisee njëg goo xamante ni gu mën a jàpp pour dund la, ndax priorité bi gën a doon nit bi ci gën a doon priorité ci dundam mooy lekk. Bu amul lu mu lekk, dana summi boobu mbaay lu ci waay man. Nees tuuti nga gis mu summi dàllam ne loo man ci dàll yi, wala loo man ci lonet yi, wala loo man ci montre bi. Yooyu da nga ko daan gis. Kon lekk mooy priorité. Nanu fexe ba ñu baykat yi jaay seen gerte. Sëriñ kii mi li mu wax ci wàllu fëgg jaay, fëgg jaay bi sëñ bi mun ko fi jëlee. Seen kos yu rafet yi am na ci yoo xam fëgg jaay la de. Seen kos yi ñuy defee conseil ministre am na ci yoo xam yu rafet daara kii ne rek gars yi dañ leen cee nax de. Am na ci ñoom ñu leen koy jaay sax ñoo leen di nax, dem fóotaat ko, paase waat, defaat ba mu kii, ñu dikk jaay leen ko. Waaw, kooku boo fi bëggee jëlee fëgg jaay, fëgg jaay lim man ci kii sëñ bi, nit ñi niñ ci maanaam li ci nit ñi sax niñ ciy tedd, am na ci ñoo xam ñi ko maîtriser liñ ciy tedde sax nit yor na bureau mënu ko cee tedd, ndax parce que liggéey la boo xamante ni ñoom kay liñ waroon a def di contrôler yëre yi ni indi yi baax na wala baaxut, war naa dugg wala warta dugg, loolu moom waroon nañ ko contrôler. Yére yoo xamante ni dëgg-dëgg xamoo kan moo ko doon sol, xamoo ban façon la kiyee ñu summi rek indil nu ay nit daal di for. Te rawatina sénégalais yi, jaaykat yi dañ leen a war a sensibiliser ci wàllu fëgg jaay. Fëgg jaay boo ko jëndee da ngaa war a dikk pour xool lan nga koy laawiwaat bala koo nit a sol. Tàngal ndox, ndox mu tàng, xooj ci yére yi, def ko ba li ci nekkoon microbe lépp dee, nga mën a jël yére yooyu feer ko ci naaju ñu jox ko. Wala boog ñi ci am techniciens yi nga xam ne xereñ nañ ci wàll yu mel noonu, ñuy sensibiliser nit ñi ci wàllu fëgg jaay, nan la ko nit ki war a jël bu ko jotee, nan la koy utiliser, nan la koy def ba avant mu koy sol, yooyu yëpp waroon nañ ko kii. Mais fëgg jaay moom sëñ bi te fëgg jaay sax léegi daa seer. Li muy wax nii di wax fëgg jaay jàpp ne dafa yomb. Demal ci marché bi nga bëgg cee jënd dara, seer moo gën a seer sax tiis yi parfois. Xanaa tayel dem jënd xotti ak yére yoo ci am yoo xam ne ndax jamono bii ñu toll di période sedd, nga xam ne fëgg jaay mooy li gën a dox fi ñu toll. Période bii ñu toll nga xam ne sedd na, li ci jar ci fëgg jaay jarul sax ci tiis yi nii xotti. Kon yu ci bari am na kàddu yoo xamante ni day yàq boo ko teelee di ko yëkkati. Fi ñu toll boo xoolee jakarta yi, boo leen laalee ñi nga xam ne ay góor góorlu lan, ñooñu dañ leen a war a protéger, di leen jàppale ndànk. Mooy jakarta yi ñiy jaay fëgg jaay, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kii bi nu mu tuddati ambulant yi, ñooñu boo leen laalee da ngay daane, daanaka da ngay daane yow boo xawloon sax da ngay daale ay entreprise yu bari ngay daane, ndax li ci nekk langaa bitu ci nit kenn xamul nu mu toll, ci ay jigéen ay góor. Da ngay gis koo xam ne ndeysaan ñeenti mbubb lay dem tànn ko ci fëgg jaay bi wër di wër, man koo jaayaat, man cee amaat dara. Loolu rek mooy seen liggéey. Am na ñoom dañuy dikk fóotaat ko, paase waat ko, defar ko, dem jaayaat ko. Kooku boo xëyee ne ko nangam fan nga ko jëmee, lu muy defati? Moo tax ay di yëkkati ay dossiers yu bari ak ay kii yu bari day kii fi ñu toll. Affaire média bi ni leen yëkkati woon YouTube yeeg compte di wax di tiital nit ñi, ñu bari di tàmbali di kii. Loolu baaxut. Aw askan da nga leen di réglementé, di leen xool nan nga leen di orienté ba kere ngay am li nga bëgg. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.